Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jubee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, rawatina seen émission bi mag bi di Sawtul Xaq, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wax salaamualeykum wa rahmatullah, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wu màgg wi nga xam ne ci la ñu nekk te mooy weeru safar. Di ñaan Yàlla sunu boroom ñu yegg ca màggal ga ak jàmm te weesu ko. Ñi nga xam ne ñooy màggal si, sa borom Yàlla defal leen yoonu jàmm ak salaam, ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Yàlla sama borom yombal ñi nga xam ne ñoo fas yéene ganale wooy màggal si. Mbokk yi, tey ñu fas yéene waxtaanati ak yéen waxtaan wu am solo, te mooy diggante jaam bi ak boroomam ci tuub ak dellu ci Yàlla. Mbokk yi, Yàlla daa bind ab jaamam muy doomu aadama, mu nekk ku doyadu lool, ku ñàkk pexe lool, koo xam ne dafa bari ay njuumte, mën a def bàkkaar. Waaye boroom bi ko bind te mooy Yàlla sama boroom subhaanahu wa taala, nekk buur bu mat, nekk ku bari yërmande, koo xam ne fu mu toll dafay soññe jaam bi ci ne ko saa soo defee njuumte, saa soo defee bàkkaar, dawal delsu ci man, dawal delsu ci sa borom bi nga xam ne moo la bind te yërëm la, borom bi nga xam ne moo la bindee doye di gi nga nekk bay def bàkkaar. Allahu gafurun rahim. Mbokk yi, ci côté boobu la ñu fas yéene waxtaane ak yéen. Yàlla dafa wax ci Alquran ci suuratu Zumur, wax ni: qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwa algafuru rahim. Yàlla dafay wax ak jaam ñi nga xam ne dañoo def bàkkaar ya gën a ñaaw, dañoo def bàkkaar fa mu gën a baree, maanaam seeni bàkkaar yéem na leen ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom ñi nga xam ne ñoo def bàkkaar yi. Sa borom Yàlla di leen woo ci boppam, di leen wax ni yéen jaam ñi nga xam ni da ngeen a defi bàkkaar ba seen ñaawteefi bàkkaar jaaxal leen, da ngeen a def bàkkaar ba seen bakkan tilim, ba yéen ci seen jëmmi bopp ngeen yëg ni seen bakkan tilim na, ba ngeen ñaaw njortu seen digganteeg seen borom, jàpp ne Yàlla dootu leen jéggalati ngir seen bàkkaar yu bari, ngir seen bàkkaar yu ñaaw. Sunu borom di woo jaam ñooñu ne leen kaay leen, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, bu leen naagu ci mbaaxug Yàlla, tuub leen ngeen dellu ci seen boroom, tey def jëf ju baax. Yàlla su ngeen tuubee dellu ci moom mu jéggal leen, ndax Yàlla sama boroom kat bàkkaar yépp lay jéggale. Bàkkaar bi Yàlla sama boroom gën a bañ ci bàkkaar yi te mooy bàkkaaro bokkaale sax, sama boroom Yàlla boo ko ko tuubalee mu jéggal la ko. Allahu akbar. Bàkkaar bi gën a bon te gën a ñaaw, Yàlla sama boroom gën koo sib, te mooy bàkkaaru bokkaale, ku ko tuubal Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Asuma nag yeneen bàkkaar yi. Moo tax sunu boroom woo jaam ñi ne leen dellu si leen ci man, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, bu leen naagu ci mbaaxu Yàlla. Lu bàkkaar yi bari bari, lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, lu mu tilim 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 moom bakkan bi, bul naagu ci yërmande Yàlla, dellu sil ci sa boroom, tuubal ko, jëfal jëf ju baax. Soo ko defee rek yërmande sa borom Yàlla ñeel na la, soo ko defee mbaaxu Yàlla ñeel na la, boo ko defee aljanay borom bi subhaanahu wa taala ñeel na la. Moo tax mbokk yi, may ñaax sama bopp, di ñaax ku manti doon ci àddina ku may seetaan, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Mbokk mi, bul naagu ci yërmande Yàlla. Say bàkkaar lu mu bari bari bari, say jëf lu mu ñaaw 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 ñaaw, jàppal ni yërmande Yàlla moo ko gën a yaatu fuuf, mbaaxug Yàlla moo ko gën a yaatu fuuf. Lenn rek ngay def mooy tuubal tuub gu sell, dellu ci sa boroom, tuubal ko, waaye jéggalu ko, waaye tegu ci yoonu siraatal mustaqim wi nga xam ni moom Yàlla moo ko rëdd. Mu mel ni mbooleem bàkkaar yi nga defoon mosoo koo def. La ca gën a neex mooy la nga defoon ci ay bàkkaar sax, bu fekkee tuub gi sell na dëgg, loola des koy soppi ay rafet rafet, des koy soppi ay tuyaaba bindal la ko. Allahu akbar. Xanaa kii mooy gafurun rahim, mën a jéggale ba pare mën a yërëme. Mbokk yi, démb dama seetaan benn artiste, Maanaam benn waykat bu jigéen buñ naan Abiba, muy nettali yoon wi mu jaar ba bàyyi musique. Mu nekk wax dëgg Yàlla fierté boo xam ne képp ku bëgg lu baax soo koy seetaan, wax dëgg Yàlla sa xol dana sedd. Képp ku bëggal nit ñi aw yiw, bëgg ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, boo koy seetaan sa xol dana sedd. Man xaw ma ko woon, Abiba la tudd, xaw ma ko woon, waaye bi ma ko seetaanee gis ko muy wax ne fii laa jaar ba bàyyi musique, damaa dem recherche xool ko mooy kan démbam. Waaye bi ma ko xoolee ndeysaan, ñaar ba ñett moo nekk ci man. Ba ci njëkk mooy xol bu sedd, ñaareel ba mooy ñaanal ko Yàlla sama borom saxal ko ci li nga xam ne moom la nekk muy yoon wu baax. Waaye it mu nekk, mu war a nekk ab royukaay ci képp koo xamee ni teg nga sa tànk fi mu tegoon tànkam. Mbokk yi, gis ngeen soxna sii di Abiba, li mu def yombul, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne alamu shuhra la, maanaam siiwte loo ko jëndee jar na ko. Su jaree ngor, jaayal sa ngor, waaye na nga siiw. Su jaree sa diine, jaayal sa diine, waaye na nga siiw. Su jaree sax boo moytuwut sa dignité, jaayal sa dignité, waaye na nga siiw. Am na ñoo xamee ni bu leen jaralee bakkan mën nañ koo tuur ngir siiw, waaye moom siiw ak alal daa nekk ci kanamam, waaye diine nekk fële di ko woo, Yàlla nekk fële di ko woo, mbaax nekk fële di ko woo, ñaari di xëccoo ak moom ci biir xolam. Mu tànn Yàlla, tànn ak mbaax, bàyyi yoonu seytaane, bàyyi alal, waaye bàyyi siiwte. Te mu nekk gone gu xonq cur goo xamante si ne daanaka mën nga ni ci digg àddina la toll. Xoolal ay moroomam yi nga xamee ni ñoom la bokkal showbiz bi, xoolal fi digg carrière am, ndax man démb laa ko gëstu ci digg carrière am, nga xamante ni mënoon naa am lu ne, bu fekkee siiw mënoon na koo am, alal mënoon na koo am, lu ne mënoon naa nekk ci kanamam, waaye mu jëndee loolu lépp yoon wu baax, jëndee loolu lépp yoonu njub, jëndee loolu lépp yoonu Yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Waaye nag ma di la wax ne soxna si, soxna Abiba, jëndee nga ko lu ko jar. Gis nga fii nga nekk nii, wallahi yow sax wax nga ko, nee nga fi nga nekk nii maanaam mooy fu baax fi, mooy fi nga xamee ne xel mu dal la, mooy fi nga xamee ne xol bu sedd la, mooy fi nga xam ne tranquillité la. Te man c'est la première fois ci histoire du Sénégal may gis gone gu toll ci digg ndëndëm ci wàllu fecc ak way, wàcc ko fi ne maa ngi jub, maa ngi dëgmal Yàlla, maa ngi dëgmal mbaax, waaye wan naa ginnaaw seytaane, wan naa ginnaaw alal ak siwte. C'est la première fois ma gis ko fii Sénégal. Bu njëkkoon man bu ma koy gis ci ay Amérique nga koy gis. Amérique boo fa demee woykat yu baree bari yu siiw da nga leen di dégg ñu dem ba ci seen digg carrière, mbaax woo leen, Yàlla woo leen, ñu ne ko fa njukk dem wuyu ji Yàlla. Te boobu ñu ngi seen digg carrière musicale. Ngay dem ay France, mboolem dëkk yu mag yi da nga ko fay gis, waaye fii Sénégal maa ngi ko fii doo ko gis. Moo tax soxna sii di Abiba ku jara ñaanal la. Mbokk yi, maa ngi ñaan képp ku dégg Abiba mbaa nga seetaan ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla saxal ay ndëggoom, Yàlla saxal xolam, Yàlla saxal xelam ci yoon wii nga xam ni ci la nekk, parce que lu danger la. Bi ma ko déggee muy expliquer, sama xel dafa dem ci benn aaya, mooy fi borom bi subhaanahu wa taala di wax ak jaam ñi ne wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu shaytaan wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima. Wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima. Maanaam Yàlla sa borom, yéen jaam ñi, Yàlla da leen a bëgg ba bëgg ngeen tuub dellu si ci moom, mu jéggal leen, ngeen nekk ci yoonu siraatal mustaqim, faatu ci mu dugal leen aljana. Lii la leen Yàlla bëggal. Waaye gis nga seytaane ak i ñooyam, ñi nga xamee ne ak mbon la ñu bëgg, ñi nga xamee ne ak yàq la ñu bëgg ci kaw suuf, ñi nga xamee ne bànneex la ñuy topp, ñooñu dañoo bëgg ngeen jeng jëm ci lu bon, dañoo bëgg ngeen yàq jamono, dañoo bëgg ngeen yàq jeunesse bi, dañoo bëgg ngeen yàq penc mi. Da ngay dégg soxna Abiba muy nettali ne jamono bi nga xamee ni ci la décidé bàyyi musique, dafa mel ni ci la porte yëpp ubbeeku ci kanamam. Gis nga seytaane ni muy def, Nee na jamono ji nga xamee ni moom ci la décidé ne dafay muuru, day bàyyi musique, nee na jamono jooju daa mel ni seytaane daf koo ubbil mbooleem porte alal yi, contrat yi mu bëggoon yépp, featuring yi mu bëggoon yépp, dafa mel ni bis boobu lañ ko ko teewalal ne ko acca bismillah. Wallahi liggéeyub seytaane la, waaye sama borom Yàlla ku bëgg soxna si la, soxna si di soxna Abiba. Yàlla sama borom may ko courage, Yàlla sama borom defal ko tawfiq, defal ko ndimbal ba mu tànn yoon wu baax bi, te mooy bàyyi lépp, wax ni Yàlla sama borom am na lépp, kon boog naa dem ci fi may woo, te mooy mbaax, te mooy bàyyi yoonu seytaane. Kon soxna si, yàlla na ko Yàlla sama borom saxal, yàlla na ko Yàlla sama borom gën a wan yoonu njub mu sax ca. Waaye nag ma di ko wax ni yow soxna si, gën a la jàpp, gën a la moytu, ndax duñ la bàyyi de. Seytaane du la bàyyi, ay gaayam duñ la bàyyi, ndax dangaa jóge foo xam ne mooy secteur bi yàq ndaw ñi, maanaam mooy xolu seytaane ci liggéeyam ci àddina, muy wàllu musique ak fecc, fecc ak way. Gis nga fii mooy central bi seytaane campé wu pour yàq mbooleem ndawu àddina bi. Ba tax na képp ku ci nekk di liggéeyal seytaane ba xëy suba ne da nga koy bàyyi, seytaane da ciy gar bakkanam ne mukk du dem. Même boo demee ba xaw a rëcc sax, bul jàpp ne mukk seytaane dana bàyyi. Moo tax ku jara ñaanal la, ku jara ñaanal la, ku jara encouragé la, ku jara gunge la, moom soxna Abiba mi. Beneen bi ci des mooy ab royukaay la. Mbokk yi, dama bëgg ngeen xam ni gis nga ñii ngeen di gis ñuy fecc ka woy, bonuñu, waaye li ñuy def moo bon. Déglu leen ma bu baax a baax. Dama bëgg ngeen xam ni ñii ngeen di gis ñuy fecc ka way, ñoom ci seen jëmmi bopp bonuñu, waaye li ñuy def moo bon. Te gis nga bari na ci ñoo xamee ni bu ñu amoon la leen gënal, génn nañ ci li ñu nekk bu yàgg a yàgg, dem ci yoonu mbaax, dem ci yoonu njub. Wallahi mbokk yi, ñaata ngeen dégg fii Wally Seck mu annoncé na day bàyyi way? Ñaata ngi yoon ngeen ko dégg? Te man gëm naa ni bu amoon li ko gënal dana bàyyi way moom Wally Seck. Youssou Ndour mii bu amoon li ko gënal bàyyi na way. Keneen ak keneen, Thione Seck rahimahullah, yàlla na ko Yàlla yërëm, mais da daan wax ay wax yoo xamante ni tey buñ ko interviewé, yow da ngay dégg ne waa kii lan moo ko bàyyi ci li mu nekk ba léegi. Bari na ci ñoom ñii ñuy tuddee ay musiciens ak ñi nekk ci showbiz beeg ñiy fecc di ndagar wale, wallahi bëgg nañoo bàyyi tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Kumba Gawlo Seck ñaata yoon la ko fi annoncé, mais li leen di téye yow doo ko xam. Seytaane mooy gaw seen tànk, ak it fi ñu nekk milieu bi, ku ñu dem ba yëg ni yow mii kat yaa ngi bëgg a bàyyi, lu ne danañ la ko xoy ci wàllu alal, ci wàllu àddina, ci wàllu siiw, te ngir lan? Bañ nga dem. Moo tax ñoom ñu jara ñaanal lañ benn, waaye it bul jàpp ne dañoo bon. Gis nga képp koo ci gis mu yor tànki bëgg a bàyyi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën koo gindi te gën koo dëgëral ngir mu bàyyi. Moo tax soxna si li mu def royukaay la ci képp koo xam ne nekk nga ci yoon woowu. Ndax dama ko waxoon benn bis, dama ne imagine toi ñu xëy suba rek ñu ne Wally Seck bàyyi na musique. Xoolal li mu mën a produire ci bopp gone yi ci ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, lu bari la. Kazalika xoolal ndaw si ñu am muy soxna Abiba, ñu baree baree bari dana leen influencer, moo xam ñi nekk ci wàllu musique la, moo xam ñi nekkul ci musique. Le fait que ñu gis ko mu am courage xeex ba génn ci showbiz bi, ba génn ci wàllu musique ak fecc ak way ak ndagar wale, ñi nga xamee ni ñoom seen yoon nekkul ci musique sax, waaye dañ ko daan déglu wala boog ñu nekkoon ci yoon woo xam ne yoon wu dëng la, Yàlla mën naa def lii influencer leen, jox leen fit ak courage ba ñu génn ci yoon wu dëng woowu ñu nekkoon. Te Yàlla na ko Yàlla sa borom def, te j'espère que dana ko def. Dana am ñu baree bari ñoo xam ne Abiba mi ak sortie bi mu def dana leen influencer ba ñu génn ci yoonu ndëng te tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Kon vraiment mbégte ngay am ci seetaan soxna Abiba ak yi déclaration bi ak ni nga xam ni noonu la ko defee. Wax na lu am solo loo xam ni maa ngi koy conseiller sama bopp, di ko conseiller keneen, mooy mbokk yi nañuy gëstu alquran te di ko déglu. Dama daan faral di wax ci ay vidéo yu may def naan mbokk yi nañuy nafar alquran, ndax day leeral xol, Day leeral xel, waaye day leeral bët, waaye dalay teg ci yoonu siraatal mustaqim. Soxna sii di soxna Abiba, lenn rek moo ko gindi, muy lan? Muy déglu alquranul karim. Kon yal na Yàlla sama borom defal ko tawfiq te gën koo saxal ci yoon wi nga xam ne moom la nekk. Di ñaanal képp koo xam ne musicien nga koy fecc ak ay waye mbaa ngay nagar walle, Yàlla sama borom it gindi la, gindi ñu ñun ñëpp yoonu siraatal mustaqim. Li Sëñ Abdou Khadir Mbàkke daan wax ni jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jube.